Cheikhna Diop.
Juma Mubarak, Mame Mbaye Ndiaye.
Juma Mubarak.
Jërëjëf waay. Ousmane Sonko jàmm rek la ñuy may. Jàmm rek lay may waa Sénégal. Bu soobee Yàlla, parce que comme li may faral di bamtoo rek, démocratie bi ko ay nit di xeex ba muy am, moo ci gën a bu doon ay action, moom moo ci gën a actionnaire bu gën a doon minoritaire, kon moom lay doon tey.
Baadu.
Voilà, waaw, parce que engagement politique am yàggul. Xam nga kii Mame Mbaye, bu fekkente ne li ñu wax nii, parce que ëttu yéenekaay bii di Dakar Actu moom moo ko wax. Nee na démb am na ay alkaati kat yi nga xam ne demoon nañ ci locaux wu ëttu yéenekaay bii di Quotidien. Donc doon ko seet. Voilà, léegi kon da ngay jàpp ne bi mooy ñaareel yoon kon bi ñu faloo ba tey bu doon lu concerné Madiambal Diagne, parce que temps yi passé, ah man de dañoo xëy rek ma diir ñu ne maître Bamba Cissé, avocat Ousmane Sonko, nee nañu xamam dañuy porter kii quoi, kii woo Madiambal Diagne parce que daal dañ koy topp parce que day attaqué Ousmane Sonko. Mu ne waaw, moom Ousmane Sonko moom buur la wala bummi day njaajaan njaay wala lan ba kenn waru koo attaqué. Maanaam critiquer quoi, bu ñu nee attaqué mooy critiquer. Te mu Ousmane Sonko mu yor suñu alal, yaa may dégg, yor suñuy yëf, ñu ne kenn du ko tudd. Mais Mame Mbaye, li lépp lu concerné Sénégal dañ ciy wax ba Samba di ca Demba, parce que comme ni ma ko waxee sànq, biñ koy wax boobu kenn xamul ku tudd Ousmane Sonko. Madiambal Diagne, rawatina Madiambal Diagne bi da nga fàtte biñ koy arrêté ci nguuru Ablaye Wade. Ay 2004 yooyu xaw ma 2000 ba mobiliser presse bi yëpp. Et puis xam nga lu ma jaaxal man toujours, man Madiambal Diagne day koo xam ne de position yëpp lay ànd, bien sûr ma leeral ko, mais lépp lu ma bind rek dama koy lire man, daf ma Yàlla daf ma dimbalee loolu. En tout cas bindam li may raw bëriwut. Parce que Yàlla may na ko bu dee xarañteefu journaliste. Defe naa xam naa sax ba doon jël tey Afrique référence la fi. Parce que ku xarañ la. Mais da ngay xool depuis atam ba tey, au moins depuis 2018 ci 94 milliards yi. Pour man je défie Ousmane Sonko booy porter plainte Madiambal Diagne, da nga koy porter plainte ci li mu wax ci 94 milliards yi diggante Atlas ak Mercalex. Li Madiambal Diagne wax ci affaire MFDC, dégg nga, c'est écrit noir sur blanc. Ah, li mu wax ci ay affaire patrimoine am yooyu nga koy porter plainte nga way ne yow. Mais un homme politique di wote set, mais da ngay bëgg sax yow koo xam ne nii daf lay waxal dara quoi, xam nga yow nga ñëw nga leeral sa bopp, setal Sénégalais war na yow ku set wecc nga. Pour man yow loolu moo lay gën a màggal sax quoi. Après ah man de loolu su ma ko amoon man ma jël quoi. Nit koo xam ne nii rek mooy li ngay yow jàpp naa ne li ngay bind ci man du dëgg, mais kon ma jël parce que mooy tax nit ñi xam définitivement man ku set wecc laa. Barke démb Cheikh Yérim Seck, man dama defoon ne bu ñu koy woo, xam nga lu ñu koy wooyee, li Cheikh Yérim bind ci livre bi concernant Ousmane Sonko, ba mu ne woon da koy porter plainte Ousmane Sonko, ana plainte bi? Plainte bu concerne Cheikh Yérim Seck da nga ko fàtte, amoon na fi, xam nga. Ñu xëy ñu ne ay avocat am dañuy porter plainte Cheikh Yérim Seck, ana plainte bi? Da nga ko dégg fu raas daal di xëndeen, comprendre nga. Léegi fii xoolal li Madiambal Diagne wax dafa leer. Madiambal moom ragalul kaso parce que nee na dafa bëgg moom ñëw ci yoon leeral. Kon xam nga moom li muy wax lu leeral, nee na dafa bëgg ñëw ci yoon leeral. Y a aucune manœuvre de diversion. Et encore une fois, on ne va pas accepter une justice du double standard. Ousmane Sonko boo xam ne lu ko neex wax ci nit, xam nga man lu ma jaaxal tam même ñi muy wax ci ñoom, mais pourquoi ñoom boo waxee ci ñoom ba pare ñoom du ñu réagir quoi, ñoom du ñu porter plainte?
Waaw, loolu moom.
Man loolu dafa ma mës a jaaxal tamit quoi. Ah mais et puis même le peuple sénégalais, parce que quand on vous dit que yow am na compte 1000 milliards, yow ngay sénégalais, mais milliards yooyu bu dee am na yow xanaa ci nga bokk. Mais yow askanu Sénégal yow yaa def sax, parce que loolu c'est possible quoi, xam nga loolu ñu porter plainte au niveau de certains tribunaux, devant certains tribunaux pour loolu mu leer. 1000 milliards yi fu mu féetee ba accusation yi mujj yi contre kan Moustapha Ba, Yàlla moom ko li may faral di wax rek, wax ba yàq amut, wax ba yàqu rek moom moo am.
Wax ba yàqule.
Wax ba yàqu moom moo am. Accusation yi def Moustapha Ba, nga xam ne accusation gënu ko garaaw ci fonctionnaire boo xam ne yow fépp foo mës a jaar dañ la takkal ay raayo. Ah ñu ne la dañoo falsifier suñu chiffre, bi ñu ko waxee ba tey ëpp na weer de.
Te ba léegi.
Dégradé nañ xaw ma ñaar ba ñetti yoon notu Sénégal. Dégg nga conséquence lu bëri la ñu yàqal tey ci alal.
Très bien.
Mais ba tey donc les gens doivent être exigeants pour que bu waxee mais ñu topp ko mu leer. Mais nag comme li may jeexale rek fii, kuy nelaw lañ mën a yee, kuy nelaw nelaw kenn du ko yee. Ëtt bii bu ñu fi toogee nee naa la kër dof yi mooy lan?
Mooy kër dof yi mooy fi ñuy fajee dof.
Mooy fi ñuy fajee dof yi. Fii mooy kër dof yi.
Saa bu ñu waxee.
Waaw, dof yi ay dof wér. Démb daje naa sax ñett ñu wér ñoo xam ne yeewu nañ ci ndaxi Ousmane Sonko yi. Loolu nag moo leen di déranger, dañuy wax ba géej gi fer. Ba xotteeku ba teppeeku.
Ansoumana Dione ñu koy nuyu bu baax, centre bu Kaolack foofu mu ne mu ngi ñuy suivre. Jot nañu sa message, Ansoumana Dione.
Sama nijaay Papis Ndiaye mi ngi lay suivre.
Papis Ndiaye, ah.
Depuis Linguère.
Non, bari na nag ñi wér. Psychiatre yi xaw ma psychologue yi am nañu liggéey, xanaa dañ leen dul seeti rek.
Mais am nañu liggéey ci mim réew. Pape Bokar Diallo, ñu koy nuyu bu baax. Lalay Chofal, sunu gox sunu yitte, directrice de campagne bu Sàmm Sa Kàddu, ñu koy nuyu bu baax. Moom it mu ngi def liggéey bu am solo.
Bu am solo.
Waaw, voilà.
Mais nuyu ma sa mag yi, Mamadou Sow Pikine.
Mamadou Sow Pikine.
Waaw.
Ñu koy nuyu bu baax.
Ak waa Malika yëpp tamit. Waaw, ñu ngi safoo vraiment.
Yëpp.
Dañuy safoo matinal bi yëpp.
Du ay nelaw.
Ceel mag musul doon nelaw.
Aïssatou Gabin Wade depuis Wakam, ñu koy nuyu bu baax, sans oublier docteur Djibi Diallo, ñu koy nuyu bu baax. Kooku suñu inconditionnel la. Doore ko Tribune yéene kaay.
Waaw.
Li Bougane Gueye Dany di wax temps yi tey mu neex la jël. Non, Bougane nag yëngal na game bi. Tribune yéene kaay nee na Bougane dafa yóbbante galgal kii nga xam ne moo di Ousmane Sonko ci campagne bi la ñu ne. Nee na que li ngay wiiraasu nii yëpp, di accuser nii yëpp, di waxantu nii yëpp, du wax ji. Wax ji moo di mooy Ali Kalaj. Ali Kalaj ji moo di criminalisation de l'homosexualité, boroom ñaari tur yi. Bougane nee na ko waxal ci wax ji, dama la xoolal lancer défi. Dama bëgg ci campagne bii nga ne askan wi jàkkaarloo yow, yow nga jàkkaarloo askan wi.
Taxaw publiquement.
Nga wax ndax boo demee Assemblée nationale, yow di nga bokk ci ñii di voter loi buy tere mbirum borom ñaari tur yi fii ci mim réew. Nee na que ni Bougane insiste sur le silence de Sonko. Nee na ko bi ma la ko waxee ba léegi waxoo ci, te foo dem micro yaa ngi la daal, ay nit ñi ngi jàkkaarloo yow, mais kaay ci lii wax ci Ali Kalaj ji mi ngi. Les Sénégalais sont fermement opposés à l'homosexualité, nous ne la tolérons pas.
Te normalement cellum Ousmane Sonko.
Cellum Ousmane Sonko nag du ay nelaw.
Mënul doon ay nelaw nag.
Dañu bëgg ndax di nga confirmer li nga waxoon dañu ko toléré ci miim réew, am di nga bokk ci ña nga xam ne ñooy voté loi bi criminaliser homosexualité ci miim réew.
Ndegam yaa ngi yee ay pastèque.
Waaw, ko ndegam mi ngi yëy.
Foofu Sénégal a neex.
Foofu léegi nga mel ni Mame Mbaye di wax ay gros mots rek. Xam nga tës bi ku nekk ak sa rôle. Mantu moom dafa bu dee gros mot rek mu ne Mame Mbaye tamit xam nga ni kii mi ngi yàq sama der.
Lu yàq sa Déedéet.
Mi ngi yàq sama der. Te ñëpp xamee ñu ma lool.
Non, meloo noonu na.
Man ak cell lañ ma xamee, donte du ay nelaw.
Non, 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 non.
Du ay nelaw. Nee nañ ko waxal ci lii, yow Ousmane Sonko. Sonko avait promis donc de la criminaliser dès son accession au pouvoir. Présidentielle la woon, waxoon ne bés bu yeggee ci nguur gi dinañ ko criminaliser. Bougane ne ko man li may laaj bariwul, page bi seerul, jarul daw bu sori, micro yaa ngi la tiim, da ngay wax rek addu ci askan wi nag laa jëlaa témoin. Ndax Ousmane Sonko dana ca wax am déet, parce que campagne bi jeexagul, li ci kanam raw li gën. Mais s'abstient désormais de s'exprimer sur ce sujet que les Sénégalais ne tolèrent guère. Président Macky Sall bi ñu ko ci laajee, guddul gàttul, ci digg ba lay jaar. Tant que maa ngi fi, kenn du ko accepter ci miim réew. Ma président Macky Sall loolu la waxoon. Tribune yéen kay daal di ciy dikk. Dikk na également ci baykat yi, ñu ngay yuuxu. 5 millions de paysans, 600 000 pêcheurs en colère. Maire ba futu la ñu def. L'Alliance Sauver le Sénégal interpelle président Diomaye. Yéene kaay bi daal dina ci dikk. Dikk na également ci mbiru Dora Gaye. Nee nañ colonel Cheikh Sarr dañu ko tëj ndax complicité d'escroquerie. Ana Dora moom? Yéene kaay bee ci dikk de, du sama kàddu de. Fitna gi ci campagne bi. La vision de Barth pour les collectivités territoriales. Il s'engage à les rétrocéder la collecte et le ramassage des ordures ménagères.
Ah bon?
Loolu décentralisation la. Gestion des ordures ménagères. Barthélémy Dias kàddu yooyu la yëkkati.
Am na solo de.
Mooy loo amoon ci temps communauté urbaine de Dakar. Avec des Mamadou Diop.
Waaw, moo am.
Waaw, xam nga demoon nañ fi daan entente Dakar tam.
Kan
Waaw, léegi pour dooleel collectivité locale, ñu delloo leen wàllu boobu ñu koy gérer.
Loolu la bëgg andiwaat.
Waaw, mooy budget consolidé d'investissement bi tamit.
Très bien.
Ñu ciy gën a cëral.
Très bien.
Vraiment ay propositions pertinentes du maire Barthélémy Dias.
Très bien. Mu ngoog Walf Quotidien daal di dikk. Campagne électorale. Anta Babacar Ngom condamne toute forme de violence.
Maa ngi gis ñu di ko tuumaal naan ko ay moo def li nañ bàyyi jàmbur nag. Anta moom dóore wut fa.